Ahousu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di leen ziar yéen waa àdduna bi. Maa leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Selbé Ndom, football bii muy wax, kenn fayu ko ci fukki dërëm dara jël Yonent bi. Kenn engagé wu ma pour ma wax, man maa jël sama engagement doonu sénégalaise. Yàlla di ma woon, mën naa leen génne leen nangam. Ba ma leen waxee nañ génn ay nen, dafa am ko volontaire ku nekk ci Amérique jox ma ko. Yàlla defal ñu jàmm. Beneen bi, ma ne nañ ma jox ñaari nag, ñu jox ma ñaari nag, ma jël sama alal daal di cay dolli, jël ceeb ak diwlin, Yàlla def ma daal ko cay dolli. Alhamdulilahi rabbi alamin. Bii ma ne nañ ma indil gileem, nañ ma indil gileem ak xar. Amul kenn ku teg sama kër gileem, wàcc gileem sama kër asemaak bi ma indil xar. Kenn indilu ma dara, te aw ma benn possibilité pour naan dama jël samay 700 000 dem de ko jënde gileem. Yoruma ko, dama di jigéen, sama doole néew. Fay nañu ay sëriñ ay millions, yóbbu nañu ay sëriñ fay leen. Selbé Ndom kenn fayu ko dërëm, kenn indiwu fi li ma laaj. Bu ma kenn woo, bu ma kenn woo, dama koy wax ba juróom-ñaar yoon, bu ma kenn woo.